أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di siyaare bu baax Sëriñ Xamsatu, di siyaare bu baax Baay Gay, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di rafetlu taxawaay bi. Sëriñ Ceerno Diop, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaara, di siyaare mbokki daara ji ñëpp rek, incha allah. Incha allah tey nag ñu ñëwaat ci wasiyatu Cheikhul Xadim. Wasiya bii nag sax mooy bu ñaareel bi, dafa aju ci wàllu tawxiid ak la ca aju, waaye incha allah dañ ko bëgg a beral buntu boppam, ndax day 66 tomb yoo xam ni sëriñ bi leeral na ko ci wàllu tawxiid, ci wéetal Yàlla ak lan moo ca war taalibe bi. Ñu incha allah ñu bëgg koo beral buntu boppam. Xanaa dañ ci jël rek bopp ba, mooy lim wax ni: wa allimu simaarakum ma awjabahu llahu ala kulli mukallafin. Wa allimu, na ngeen xamal, simaarakum mooy na ngeen xamal seenug njaboot. Asimaar bil kasri mooy lépp képp koo xam ne rek yaa ko war a toppatoo, yaa ko war a wattu, yaa ko war a aar. Kooku mooy simaarukum, seenu njaboot rek nga koy firee. Na ngeen leen xamal maa la nga xam ne awjabahu llahu, Yàlla waral na ko, ala kulli mukallafin, ci bépp mukallaf. Lépp loo xam ni sunu boroom daf ko waral ci bépp mukallaf. Mu ni waxoo moom 66 aqidatan, 66 pas-pas ci Yàlla la yoo xam ni nit ki mënu koo ñàkk. Wahiya moom pas-pas yooyu yëpp taxta qawlika, mi ngi ci ron baatu wax sa. Wahiya moom taxta qawlika, ci ron wax sa, mooy say wax ji ngay wax ne laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la 60 tomb yooyu ak juróom benn aju, kenn ku nekk war nga koo xam. Te mooy laa ilaha illa allah muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu, illa allah, ku dul Yàlla. Muhammadun, Muhammad, rasulullahi, ndawal Yàlla. Salla, yal na dolli xéewal, allahu Yàlla taala ji kawe ji, alay ci moom, wa sallama, te musal ko. Mu ni li anna maanaahu, maanaam laa ilaha illallah mooy laa mustaxniyan, amul déet aji doylu, déet aji woomal, an kulli ma siwaahu, walis lépp lu dul moom. Wa muftaqiran, déet aji aajowoo, wa muftaqiran, te muy aajowoo, ilay, jëm ci moom, kullu ma adaahu, lu dul moom, illallahu, ku dul Yàlla. Nee na mooy maanaam mooy amul kenn koo xam ni doyloo nga ñëpp walis, doyloo nga sa bopp walis ñëpp, nga xam ni soxlaaloo kenn dara, kenn mënu laa jariñ dara. Nee na loola kenn melowoowa kenn amu ko ku dul Yàlla. Amut it kenn koo xam ni maanaa du ku dul yow rek soxlaal na la, aajo woon na jëm si ci yow. Ku dul Yàlla rek mooy ki nga xam ne ku dul moom soxlaal na ko, aajo woon na jëm ci moom. Waaye keneen ku dul Yàlla soxlaal nga sunu borom tabaraka wa taala, te faqiir nga bu aajowoo yërmandeem, aajowoo ndimbalam. Kon laa ilaha illallah mooy sunu borom tabaraka wa taala mooy ki doyloo walis ñépp, nga xam ne moom mbiram doy na ko, mën na koo lijjantil boppam, ay bëgg-bëggam moo koy defal boppam, te it soxlawu ca ndimbal. Te it mbindeef yi li ñuy bari bari bari, kenn ku ci nekk aajowoo nga jëm ci moom.
Ndax bu teggi woon sa loxo ci moom du doo doon dara, su teggi woon sa loxo ci yow du doo doon dara. Kon mbindeef mudul Yàlla rek faqiir bu aajowoo jëm ci Yàlla la, ba mu des Yàlla rek mooy ki nga xam ne aajowowul jëm ci kenn, te it doyloo na boppam walis ñépp. Loolu mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu ni loolu nag jullit bu nekk danga ko war a fas, xamal ko sa njaboot, jàngal leen ko. Waaw, jàngal leen lan mooy laa ilaha illallah Muhammadu rasulillahi ak la mu ëmb ci tawhid. Ginnaaw ga nga jàngal leen Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan. Nee na loolu na ngeen ko xamal seenu njaboot, képp ko aju ci yéen na ngeen ko ko xamal. Incha allah nag 60 tomb yi ci topp daañu ko leeral incha allah. Ginnaaw bu mu leeralee nag laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi mooy lan ak warteef yi nga xam ne war na ala kulli mukallafin ci mukallaf mu nekk, nga xam ko xamal ko sa njaboot. Mu teg ca tombub ñaareel ba mu ni fa yaa qawmi, yéen sama nit ñi, xaafullaha, na ngeen ragal Yàlla, wa atiicuuhu, na ngeen ko topp, fii maa ca la nga xam ne ya'murukum, dana digal leen bii ci moom. Nee na na ngeen ragal Yàlla, na ngeen topp Yàlla ca lam leen digal. Loolu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo ko wax. Kon ñi nga xam ni suñ noon siiw gis taalibib Sëriñ Tuubaa bu nekk ci lu dul noona, bu ko defee nag seen xol sedd ñoom ngir ñu mën a am luñ jame yoon wi, ma ni ñooña sooy nañu. Ndax Sëriñ Tuubaa ni ma koy waxe moom daa daas fanaanal, maanaam léppi sariya da koo jàngal, amul benn tomb boo bëgg a boo ko mën a tuumaal ci sariyatul islam yee ni da koo négligé wala da koo bañ a wax ay taalibeem wala daa woon ay taalibeem boppam na bu leen Yàlla. Loolu lépp wax sëriñ bee koy dajji, ndax sëriñ bi yàllay kese lañu woon, yàllay kese lañu woon. Mayam yu bari yi ngay gis yépp jubluwu ci woon ba mu koy tuddaka wax, sant Yàlla la ci jublu. La in shakartum la azidannakum. Loola rek moo tax lépp lu ko sunu boroom defal mu sant ci sunu boroom tabaraka wa taala, waaye waxu ko woon sax ngiru puukare. Waaye moom lii mu wax mooy fa yaa qawmi xaafu, na ngeen ragal laax Yàlla, ragal leen Yàlla, wa atiicuhu, na ngeen ko topp, fii maa yaamurukum, ca la digal na leen bii ci moom. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na wala tuxaalifu, bu leen juyoo mukk awaamirahu ak ndigal Yàlla. Lépp lu Yàlla digle na ngeen ko def te bu leen juyoo ak moom. Mu dellu wax ni wajtanibu, na ngeen teet nahyahu, tereem ga. Lépp lu Yàlla borom bi tabaraka wa taala tere na ngeen ko teet, na ngeen ko moytandiku, na ngeen ko wattandiku. Muy bàkkaar yu mag ya ak yu ndaw ya yépp na ngeen ko moytandiku, na ngeen ko teet. Laa yaraakum, bum leen gis, xaysu nahaakum, fam leen tere. Nee na fa yàllay tere ne bu fa kenn nekk, bu leen fa taxaw, bu leen fa xand. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall radiallahu anhu dañoo wax ni dafa musa laaj taalibe yi ni leen nu ngeen di musloo saytaane. Ñu ni ko dañuy wax a'uudu billahi min asheytaan rajim. Mu ni lool day lu baax lool la, ndax boo ko waxee seytaane dem. Mu ni waaye kaay ma wax leen la leen ci gën a noppal, moo di ni da ngeen di tuxoo, da ngeen di dem dëkk ci gentub seytaane, da ngeen di dëkk ci gentub seytaane. Ñu ni ko waa gentub seytaane mooy lan? Mu ni gentub seytaane mooy ndigalul Yàlla. Seytaane daa gental ndigalul sunu borom. Bu ngeen dëkkee ci gentub seytaane boobu di ndigalul Yàlla nag, su boobaa di ngeen tàqalikook seytaane, ndax seytaane duutu dëkk mukk ci ndigalul Yàlla. Mooy lii sëriñ bi wax ni laa yaraakum, bu mu leen gis, xaysu nahaakum, fa mu leen tere. Mu ni nag wala yafqidukum, bu mu leen nemmeeku moom sunu borom, xaysu amarakum, fam leen fekk, fam leen digal te fekku leen fa, maanaam bu mu leen fa ñàkk fekk.
Wala yafxidukum, bum leen ñàkk a fekk, xaytu amarakum, fa Yàlla digal na leen. Bu la Yàlla digalee koor, bu weeru koor jotee, bum la xool nga bañ a nekk ci koor gi. Bu la digalee julli, bu julli jotee, bum la xool nga bañ a nekk ci julli ga. Yàlla digle koor, moo digle julli, moo digle aj Makka, moo digle saraxe. Kon ndigali sunu borom yooyu yépp nee na na ngeen ca sax te bu leen ca tàqalikoo ñoom. Wa allimu, na ngeen xamal, abnaakum, seeni doom. Sëriñ Tuubaa ne na ngeen jàngal seen doom yi, wa aswaajakum, ak seen soxna yi, wa kullu man, képp koo xam ne taallaqa, aju na, bi azjaalikum, ci seeni mbicc, mooy képp ko aju ci yéen rek, muy jarbaat yaag surga yaag taalibe yaag ñépp ñu aju ci seen mbir, na ngeen leen xamal, na ngeen leen jàngal lislaam. Lan nga leen di xamal? Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na maa la nga xam ne awjabahu llahu, Yàlla waral na ko alayhim, ci ñoom. Na ngeen leen xamal li leen Yàlla waral ci ñoom, muy li ñuy tudde faraidul ayni. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñaari téere yi rek wala ñetti téere yi may wax, su fekkoon ni moom rek la fi bàyyi, nit ñi soxla woo ko, boroom xam-xam yi saraa ko, jàngalekat yi di ko jàngale, ñu di ko waaraate ci jàkka yi ak ci daje ci daayira yi, kon lu xew lu bari lii xew duutu xew, comme lu mel ni lii xew bërki démb kon du am. Mooy téere bi ñuy wax Tasawudi Sixaar, wala téere bi ñuy wax Jawharu Nafis, wala téere bi ñuy wax Tasawudi Shubaan. Ñetti téere yii de suñ ko jàngalan taalibe yi, di ko firi ci jàng yi, di ko firi ci conférence yi, boroom xam-xam yi saraa ko, ñu tasaare ko, lu bari daanu ca noppalu. Te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dey, la benn boroom xam-xam waxoon rek ni dafa gis sëriñ bi ci nelaw, mu ni ko diw sàngam, mu ni naam, mu ni ko li ngeen may waxal lépp yitteelu ma, li ma bëgg ku ma ko waxal mooy na ngeen wax nit ñi ñu jub te ragal Yàlla. Kon sëriñ bi moom lii mu santaane ak ca la nekkoon, ca la yaroon ñépp, ca la yar boroom Daaru Muxti. Ba maam Ceerno dafa nekkoon jëmm joo xam ni fonk julli juróom lool, ba tax da daan taxaw ci buntu jàkka ji, kuy dugg mu xool ndax yor nga njàpp wala yoroo njàpp. Mos naa gis benn taalibeem buy tiim, mu laaj ko lu tax ngay tiim, mu ni ko su ma tiimee samay tànk de, su ma jàppee samay tànk day newi. Mu ni ko lool mbirum seytaane la de, na nga wéy nga jàpp. Taalibe ba wéy di jàpp ba loola deñ ci moom. Moo tax mu ni maa la nga xam awjaba waral na ko laahu Yàlla aleem ci ñoom, waaye illaa ndare su ngeen ko deful, yéen kilifa yi, bu ngeen jàngalul seeni doom, Sëñ Tuubaa nee na bu ëllëgee fa sawfa tusaluuna, xalset nañ leen ko laaj yowmal qiyaamati, keroog yowmal qiyaam. Nee na képp koo xam ni nanguwoo jàngal sa njaboot la Yàlla waral ci ñoom, nee na bu yowmal qiyaamee daañu la ko laaj. Wa duumu, na ngeen sax, ala tawbati, ci tuub, fi kulli waxtin, ci waxtu wu nekk na ngeen sax dëkke tuub. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dey li mu bind ci ay xasaayid yoo xam ni tuub rek la cay def di ko ci jàngale bari na lool. Na ngeen di tuubal sunu boroom tabaaraka wa taala fi kulli waxtin, ci waxtu wu nekk, waxiinin, ak jamono bu ne, li yaxsula, ngir mu am, lakum, ñeel leen, tawfiq taati, ngeen mën a am tawfiq ci jaamu Yàlla. Ndax fa inna shu'ma zanbi, ndax gaafug bakkaar, yuurisu, day donnal nit ki alxirmaan ak xañu. Maanaa nit ki su dëkkee tuub dafay mel ni ku sangu ba set, bu solee yére yu weex du am benn gàkk-gàkk. Waaye bu fekkee nit ki dafa tilim ak i bakkaar, bu soloon yére yu weex da koy tilimal. Loolu mooy gaafuk bakkaar, dafay indi alxirmaan ak xañ ci yërmande Yàlla. Wa yuaqibu, muy mujjal alxislaana ak gécc, te day tax nit ki am toroxtaange ak gécc.
Wa qayda zunubi, tënk bàkkaar yooyu, yamnau day tere minal masi ci dox ila taatillahi jëm ci topp Yàlla, wal musaarati ak gaaw ila xidmati ci liggéeyal ko. Sëriñ bi nee na bàkkaar bu bari day tax nit ki du mën a jaamu Yàlla, du mën a jóg dem ca jàkka ja sax jaamu Yàlla du ko man. Maanaam fi ne bàkkaar bu bari bu baree ci nit ki, jóg julli ñaari rakk sax day jafe ci moom. Jóg fajar jàpp ba sell dem ca jàkka ja julli ñibbisi, jël jukkib alxuraanam jàng lañu ko digal mu war koo jàng, te mooy li sëriñ bi waxoon ni na ngeen di jàng Alxuraan walaw salaasatan min al ahzaabi, doonte ñetti isib la sax nanga ko saxoo. Nga jël wirdul maaxuus nga wirdu ko ba mu jeex, jël la nga man ci xasiida nga jàng ko, loola borom bàkkaar bu bari mënu ko, ndax bàkkaar baa koy tënk. Loolu wax sëriñ bi la. Kon ñu gën a góorgóorlu bu baax, dellu ci mbindum sëriñ bi te moytandiku waxi sëriñ bi ya nga xam ne na ma koy waxe saa su nekk rek. Fugraase sax lott nañ ci xam la ca sëriñ bi jublu. Ah, nga bëgg koo leeralal koo xam ne feragul ijji, kooko su loroo yaa ko lor, kooko su loroo yaa ko lor. Kon nañu tàmbalee fi sëriñ bi tàmbalee, jaar fa mu jaar ci njàngaleem, na mu daan jàngalee nuy jàngalee noona. Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu moom li ko sunu borom may kenn du ko nattable, ndax waxuma taalibeem yi ko topp ak boroom xam-xam ya mu jamonoon teel, ña ca di taalibeem ak ña ca du di taalibeem ñépp maase nañu tagg ko, gërëm ko, sant ko, sopp ko. Kenn ku ci nekk ci réew mi, muy ci biir réew mi ba gànnaar ba ca ardul xijaas, gis nañu ay xasiida yu bari yu jóge ci ay boroomi xam-xam ñuy seereel sëriñ bi wilaayaam, di ko seereel ragal yàllaam, di ko seereel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko seereel ay maayam. Te Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dey, Seex Abdullahi Lahat nee na képp ku Musaa toog ak moom benn waxtu lu mu néew néew, dina la wax kan mooy sa borom, dana la wax sa bopp yow yaay kan, wax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan, waaye dina la wax moom ci boppam mooy kan. Kon loola moom njàngale mu leer.